Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan seen émission Tektal ci biir Tektal TV. Ñu di leen nuyu, di leen ñaanal, di sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Tey nag dina ñëw ak yéen ci émission Tektal bu gàtt boo xam ne que li ko waral borom Ndar daal la nekk ak kii di Ibrahima Keita, borom butéel bi, Ibrahima Keita borom waxkatu lu rëy, Ibrahima Keita borom defkatu lu rëy, Ibrahima Keita bi nga xam ne que fu mu waxee rek dëkk bi yëngu. Ibrahima Keita borom butéel bi, yaa ngi ci Tektal TV, sa émission Tektal, looy nuyoo ak àdduna wërngal këpp?
Waaw, maa ngi ziar ni amul benn buur bu dul sur Yàlla. Di sant Seydina Muhammad bu baax a baax. Di sant rawaan, di leen sant yéen bu baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Kon Ibrahima Keita, da ngay bind numéro am 77 290 14 10, 77 290 14 10. Beneen bi 77 761 97 21, 77 761 97 21. Juum ma de, ah, noonu la. Jibi Ndiaye, numéro bi noonu la. Numéro beneen bi, ah, 761 97 21, 290 14 10. Ibrahima Keita borom butéel bi, borom Ndar, borom weer weeg biddiw bi, borom faj corona Covid 19 yëpp. Ibrahima Keita ngi nii. Tey lu xew, Ibrahima Keita?
Waaw, xam nga tey la moo xew.
Waaw.
Lii moo xew.
Lii moo xew.
Waaw, gis ngeen lii mooy jëm si kaw.
Kaamil bi moo dem ci kaw.
Yéen ñii di médecin yi.
Waaw. Waaw.
Yéen si suuf ngeen jëm. Te kii ku xeex ak moom da ngay maq, da ngay julleetu ba maq suuf ngay def. Neewoon
Leen liggéey lépp nga di leen waxoo leen jërëjëf sax nga di leen wax.
Neewoon naa leen, man leen lii du faju tubaab. Wax naa leen ko. Kaa yaa ngi yokk te nit ñaa ngi sonn seen biir kër yi. Te yéen a ngi, nit ñaa ngi di nit ñaa ngi dee. Li ma la wax du mos a dañ, lii mooy jëm si kaw, yéen ngeen wàcc suuf. Te man dinaa la wax benn affaire. Du yàgg dara si biir koor gi. Du yàgg dara si biir koor gi.
Waaw.
Ku dëgg sa tànk si biti, si mbedd mi, nga am problème.
Ku dëgg sa
Muy président, muy journaliste yi, muy policiers yi, muy homme de tenue, képp ku jël tànkam dëkk si mbedd mi laa la wax ni bu saagu ne dootoo ko ne nettali. Man Yàlla moo ma yónni te Yàlla laay waxal.
Ah, ban mbedd ngay wax? Mbedd bii nii wala mbedd yëpp?
Kër gi laa, ku dëgg tànkam si buntu kër gi. Boo saagu nu la siy fekk, li la siy dana am lu garaaw lu la dal.
Ah, sa buntu kër daal la ñuy moytu kon bii nii.
Déedéet.
Wala mbedd àdduna bi.
Képp ku génn si mbedd, muy yow laa wax sa commencement journaliste bi, yow mi may interroger yow. Ba ñii di wax si télé yi yëpp, ba si gouvernement, ba si président de la, ba si Macky Sall, bu génnee si buntu këram, wallahi la azim, bu saagu ne dana am lu ko dal. Kenn du génn te boo saagu ne koor gi du yegg. Di daal xam ne man Yàlla moo ma yónni wala man sama bopp laa fi nekk, après loolu dana leer.
Koor gi du yegg mooy lan?
Du mës a yegg ila yóbbu.
Koor ren gi.
Koor ren bii nii.
Waaw.
Du yegg. Lii mooy jëm si kaw, yéen ngeen suul si suuf. Nee naa leen du fay tubaab.
Yow fooy nekk boobaa kon yow?
Maa ngi fii toog.
Kon yow bokkoo ci ñun daal.
Man wax naa man. Te man woote naa ba sonn. Nee naa leen kii moo fi nekk. Yàlla moo Yàlla laay waxal te man moom laay waxal. Te maa ngi woote ba sonn.
Yow daa mel na ngaa mer de.
Li ngeen di wuti feneen. Nee naa la Yàlla fii la ko def, si der bu ñuul bi la ko def. Te ilaa yow mi diin tànk dugguma fee dara du sotti Sénégal. Ilaa yow mi di man maa lay wax, laaju ma leen un franc, laaju ma leen dërëm. Askan bi sonn nañu te malade yi nekk si biir sonn nañu. Dugal leen ma foofu ma affaire bi arrêté benn yoon mu jeex. Defu leen ko, du yàgg dara ku génn si buntu kër gi. Sa buntu kër ku fa génn nga am problème.
Mais yow li nga wax li tax mu garaaw sax, da nga ne balaa koor gi jeex ak koor maam Yàlla gi nga ne du yegg ñuy woor.
Koor maam Yàlla bi, Yàlla ma wàccee yey si biir koor gi, man ma wàccee. Yàlla wax Yàlla nii lii moo am. Yëkkati lii si kaw nii, billaahi wallaahi taala, ku ma jox lii man ma faj ko, ñëpp nekk si jaam. Yéen gëmu leen si weeru koor. Yéen lan ngeen di gëm? Laaju ma leen dërëm, un franc laaju ma leen. Askan bi sonn nañu, nit ñaa ngi seen biir kër di xiif di dee. Yéen gouvernement bi yéen a ngi toog di lekk seen lu neex, sol seen frigo lu baax, lu nekk lu xeetu lekk bu nekk yéen ngeen sol ko, sol ko ngeen bàyyi ko noonu. Ku si génn bunt këram kat.
Mais ku nekk Ndar génn nag wala am ku nekk Sénégal ak àdduna bi.
Waaw, wax ku fi génn, ku si génn du yàgg dara, ku si génn nga am problème. Daa leen xamante ni l'islam mooy yéeg si kaw wala yéen si suuf ngeen jëm. Bu leen sonn, lii doo leen ko faj.
Tubaab bi seen championnat lañ commencé na ubbi de.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Yéen dool xaw ma la, waaye moom Sénégal moom.
Sénégal ngay wax daal.
Yéen moom du ko doo leen ko faj ilaa yawmi di l'islam rek.
Seede Yàlla, l'islam rek.
Mais ku génn, ban problème lay am? Bu bokkut ak corona lay doon.
Bu ko corona ngay am, da ngay boo saagu ne sax nga ñàkk sa bakkan.
Ibrahima Keita léegi waxatul faj corona léegi, mais day joxe corona kon léegi, ndax mer na nag ah.
Waxuma joxe corona parce que ñoom tey si tey, xam nga, tey si tey dañu dëgër bopp. Léegi du maag ñoom. Moog Yàlla la. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Man maa ngi fii Dakar, du maag moom, maag ñoom ak Yàlla la, parce que du sama wax de, du wax yonte bi, Yàlla moo wax. Du maag yéen de. Yow ak yéen ak Yàlla la.
Ah, man de li ma ci jaaxal.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Mun naa ko faj, jox leen ma ko sama benn baaraam bi, si kàttanu Yàlla mu leen di faj yéen ñëpp. Laaju ma un franc, seen der bu ñuul ngeen yéen ngeen xeeb, dem leen ba xam fa ngeen koy faje.
Garab Madagascar yi ñëw na de, mais gars yi.
Dara, zéro zéro, na kët kët leen ba sonn, zéro ngeen di am. Ah, lan lañu am? Ñooñ di wéral, kan moo leen wéral? Yàlla moo leen wéral. Yàlla dafay jaayaate. Lii ilaa yow mi diin, tubaab du ko faj, tubaab bu ko fajee du baax, du baax si ñun.
Kon yow, président Macky Sall mi ngi bëgg a def confinement total, xaw ko Yow nga nar ko def moo sotti kon.
Buy génn muy am problème. Buy génn muy am problème ak keneen ku mu doon.
Ah, fi nekk bu kon bu xasee toog mer mus jër muy dem palais sax.
Képp ku si génn nga am problème. Yow yaa ngi fi, man maa ngi fi. Nañ dem ñu xool l'islam rek mooy yëg si kaw yéen.
Mais yow bu la neexee génn moom.
Man su ma neexee ma génn. Yàlla Ah, wax ma ko ànd ak ma de, waaye man.
Yow tam bu ko neexee génn wala.
Su ma neexee damay génn, waaye képp ku génn nga man daa xam naa ne képp ku génn nga am problème. Kii la borom téere bii la laay waxal, te man maa ngi woote ba sonn, wéet naa nag sama woote.
Wéet nga.
Waaw, xam nga wéet naa sama woote. Waaye tamit nag lii xew après, yéen askan bi daa leen xam, daa xamante ni Yàlla lu mu wax mooy am, wala yéen la ngeen wax moom mooy am.
Déet, mais yow li nga wax, koor gi nga wax de, koor gi du yegg moom loolu man moo ma jaaxal.
Xiif moo leen di rey. Ku génn dee, yow da daay génn. Xiif moo leen di rey. Nañ dem ba si kanam ñu xool.
Ah, Ibrahima Keita.
Wallaahi wallaahi taalaahi, barke ak téere bii may bii ma yore nii, ku si génn nga am problème.
Léegi yow bu nu wooree ba wooree ci jàmm ba korité nag, bu ma taxawee ak yow yor micro bi, looy wax moom?
Loolu du am.
Ah, kon ren gi jëratul naafile yi.
Waxuma la jot naa, waaye lekk moo lay sonal. Ba yow boo nee la boo génnee fii yow da ngay am problème, yow daa génn fii. Yow te jël sunu ndongo daar yi tëj, jël sunu imaam yi tëj, jàkka yi tëj, lépp tëj, nga yow nga bëgg nga ni yow da ngay bëgg am jaam, jël borom kuréel jël imaam yëpp noor leen téye leen. Am ku génn wax ni lii sa doomu réew, nit ku ñuul, laaju leen un franc dërëm, laaju leen ko, Yàlla rek moo tax moom muy wax, jël leen ko yéen ngeen dugal ko, lu si am ngeen dem tëj ko. Gars yi sonn nañu. Bu leen ñu fat. Yow Macky Sall, yow lii lan la? Lii xanaa du kii jàmm génnal wax jaayu na. Man maa ngi fi Ndar, Tektal TV laay waxee, télé Tektal TV laay waxee. Sama numéro moo ngi noonu, ñoo affiché. Maa ngi fi. Nañu xool Yàlla lu mu wax mooy am, wala yéen la ngeen wax moom mooy am. Diine rek mooy jëm si kaw. Yéen da ngeen di suul si suuf ngeen di def. Te ilaa yow mi ni dem na ngeen kër kër ba sonn, dara doon ko am. Da ngeen di kët kët zéro dara.
Léegi lan mooy sa plan B, comme ginnaaw wax nga waxaat ñëw tey nga ñëw na tëkku nit ñi?
Parce que dama wax waxaat, musiba mu ngi ñëw. Def naa émission, woowu ma leen, du teg tuuti dana dugg. Kañ lay dugg?
Léegi ni kay.
Buy dugg 4 jours, 5 jours, def na la réaction lu si séntu leen, musiba bu rëy ngi ñëw. Billaahi wallaahi taala, te man du samay wax, sunu borom moo ko wax. Yàlla daf may yónni. Du question dama toog fii di kaas, man Ndar laa dëkk, Saint-Louis laa dëkk, fii laa toog, te mission bii dama ko war a dox, te fee bu mu fa duggalee dara du sotti, te maa leen ko fa dara du sotti. Nañu doxal ba xam Yàlla lu mu wax mooy am, wala yéen da ngeen def mooy am. Téere laa yore, maa ngi waat ku génn sa buntu.
Kon da ngay waataat ne da nga mën ngaa faj coronavirus Covid.
Billaahi wallaahi taala, su fa ma nekk jóge ma fa ba tey, confirmation laa leen di indi. Lii wax naa ñaari yoon, gëmu leen. Bii mooy dernière fois baa ngi nii. Man maa ngi wax, Yàlla moo fi nekk, te lii si kaw la jëm, yéen si suuf ngeen wàcc. Te li ma wax du musa dañ, si suuf ngeen jëm.
Te li muy fajee corona nee na ndoxum kese la.
Moo ko def si man la ko def ba àdduna bi daj, keneen du ko faj. Da ngeen di sonn. Man maa keneen du faj corona ilaa yow mi din kët kët leen ba dee, doo leen ko faj. Borom kurus gii moo koy faj si kàttanu Yàlla. Li koy faj Yàlla rof na ko si man. Damay pont benn baaraam bi moo leen di jógloo hôpital bi yëpp, te bu dugg hôpital mooy feer bi dañ na. Billaahi wallahi taala, barke téere bii ma yore, dugg hôpital bi mooy feer bi dañ na, jeex na tàkk. Bu leen xeeb yére bi wala bu leen xeeb sama tuuti, waaye bu leen xeeb Yàlla lu mu toll ak Ibrahima Keita lu mu toll. Romb ñëpp di waxante Ibrahima Keita, bu leen xalaatee foofu de, dugal leen ma fee ba xam li may wax dana am wala du am. Te loolu sore na, kenn du génn sa buntu kër. Ba si yow journaliste bi, yow laay wax, Que yow laay commencé.
Yow da ngay génn kon. Kon daal kon ni wax président Ibrahima Keita wala parce que confinement total bu dee yaa ko jox waaw.
Xam nga confirmation bi président moo jox confirmation, waaye bii Yàlla mooy indi confirmation am.
Ah, nit ñi dana xiif ba kii.
Bul sonn ba ku toog sa biir kër yow nga sonn li lekkoo, yow nga sonn wala.
Waaw, da ngay sonn.
Da ngay sonn, daa mën a àggale koor gi. Doo ko mën a àggale.
Mais li ma jaaxal, dama ne la laax bu koor bu nit ñi koritee ci jàmm.
Waaw.
Ñu jëkkaat la micro moom.
Ah.
Lo boobaa looy wax?
Lii day am si kàttanu suñu borom.
Non, comme li nga ne koor gi du yegg daal.
Waaw, nañu bàyyi ba xam dana yegg. Àdduna mu ngi suñu kanam.
Koor ren gii.
Waaw, bii nii.
Waaw.
Nañ xool.
Kon ñu wàññi naa fi lay daal.
Wax ma nañ wàññi naa fi, waaye xiif moo leen di sonnal. Est-ce que comprendre nga wax? Yaa ngi ree nag, yaa ngi ree. Waaye li ma lay wax après daa si teg bët. Man amul benn buur bu du Yàlla. Yàlla mooy wax loo te Yàlla moo yónni te ma damay wax. Te man wéet naa samay xeex. Wéet naa si de.
Waaye ñun ñu la wéttali waa Tektal TV sax kon duñ génn.
Kenn du génn. Kenn du génn. Kenn du génn. Man maa la wax lii.
Jege si.
Yow yéen nag ñu bàyyi leen ba xam lii fan ngeen koy fajee. Ba si président bu génn muy am musiba. Toog leen seen biir kër. Muy ministre kii de toog foofu di joxe kaayeeg yooyu yëpp kenn du si génn.
Sa waay nag dafa mer tey de.
Journaliste beeg kenn du si génn. Journaliste bi toog di interroger tubaab bi. Kilifa diina sax maa ngi gis benn émission waa am kilifa diina ñëw naa dañ ubbi juma jàkka ji. Journaliste bi nii non non loolu mënul nekk parce que xoolal wax yooyu ñoom ñëpp am problème. Billaay wallaay barke Seydina Muhammad ñëppay am problème. Téere laa yore man maa ngi wax du ma waat loo xamante du noonu. Yàllaa ma yónni yónni wu ma. Bisimilah nañ dem nañ xool.
Mais waxu ko mer est-ce que jar na jàpp tamit waxu ko mer?
Man tey si tey dëgg ngi nii. Dëgg kan moo ko moom? Yàlla moo ko moom. Askan bi feebar nañu, sonn nañu. Yàlla lu garab bi def na ko si man. Laaju ma leen un franc, laaju ma leen dara, jox leen autorisation ngeen ubbi ma bunt yi man ma dugg sans masque sans dara. Si kàttanu suñu borom moom ñëppay jóg te feer bi day dagg. Sama dugg fee mooy feer bi jeex na àdduna si Sénégal. Woote Yàlla nag yombul. Ñëpp
Parce que gars yi dañuy jàpp ne kii wér na wala wérul parce que jot nañ ci message mais ku ne.
Waaw, wér naag wér, waaye nag nit nag il faut que musiba am. Xam nga mbir moom balaa muy am, il faut que musiba am.
Di lii ñu dund rek doy na musiba moom.
Moom musiba gisu ku leen parce que yéen ñoom dañuy bëgg affaire bi pour ñu daan ko. Dañ ko bëgg daaneel. Bu médecin yi dañ ko bëgg daaneel. Te ñoom li ñuy daaneel kii mbiru Yàlla la. Bi ñu ko doon daaneel daaneel nañ ko bu yàgg. Ay jàmbaar ngeen nag, Yàlla may na la ay jàmbaar ngeen. Waaye du lu ñëw rek docteur faj. Déedéet, nit ñi sonn nañu, ñii ñoo ngi bëgg bay ji, ñii ñoo ngi bëgg dem seen dëkk. Yéen a ngeen topp am ku génn wax nit ku ñuul comme yéen, seen der comme yéen, ngeen fi ñu ko bàyyi ngeen dem wuti feneen. Dem leen ba xam daal am résultat. Yeneen dëkk yi bu dee Sénégal mooy bunt boo xamante ne war na jot si yeneen dëkk yi nag. Bunt boo xamante ne Sénégal la njëkk war a ubbeekoo war na jot si yeneen dëkk yi nag. Kon yéen doo leen lor ñeneen ñoo xamante ni tey ñoo ngi xaar. Yàlla moo fi nekk, billaay wallaay Yàlla kese moo fi nekk. Te man li ma lay wax nii du mës a dañ. Lii mooy jëm kaw, yéen si suuf ngeen wàcc.
Yow Yàlla la yebal daal.
Yàlla am yebal. Ndar laa nekk keroog ba tey man maa ngi fi. Te man mission bi day mat, damay wax ba dee ci kàttanu Yàlla. Parce que damay wax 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 ba ma wax nag du sama wax, waxu Yàlla la. Du ni man maa wax, du yonente bi moo wax, Yàlla moo ni nee na lii si kaw la jëm, yéen si suuf ngeen wàcc. Kooku jeex na.
Man kay li may wax bu nit ñi korité ci jàmm moom nooy taxawaatee wax ak ñun laa bëgg a wax.
Kan may wax ak ñun?
Comme li nga ne koor gi du yegg.
Koor yi ni Waaw, ñu ngi si biir koor.
Waaw. Waaw.
Waaw, lu si kanam rawul bët. Daañu xam ne man li may wax foo la wala caaxaan la. Li si kanam rawul bët, génn leen. Yooyu buntu seen buntu kër nga noonu, génn leen. Yow sa télé bi daa ko tëj, keneen télé dana ko tëj. Waaw, télé yëpp la ñu tëj.
Yëpp bu jàmm amul kay keroog du dal dara.
Kenn du yëpp la ñu tëj. Ñoom di léegi daañu xam lii kan mooy yéeg. Sunu lislaam mooy yéeg wala tubaab bi mooy yéeg, loolu daañu xam dara.
Lislaam moom dafa mas a yéeg moom.
Ah yow lii nee naa leen lii du faju tubaab. À chaque fois dama leen koy wax, lii du faju tubaab, dem leen faju nit ku ñuul la. Ñaari émission maa ngi koy def, maa leen it avertir di leen ko wax. Déggu leen, du maa ak yéen, yéen ak sunu borom la. Man sunu borom moo ma yabal, moom laay waxal.
Fii ana sëriñ ñu toog naa di woote naan man la man la, tey anam gisoo si kenn. Ku nekk ngi wéet sa côté. Mel na comme man kese man maa génn tey si tey jii di kaas lii nii. Man bu Yàlla bu ko def woon si man, toog naa sama roq ndar, tal naa leneen lu bokk rek ñëw si feebar bii nii. Te lii Yàlla am yoon, dama ko wax, même nit bu gàttee xel, weeru koor bu ji jotee ngeen nekk si jàq, am ku génn wax lii, daa leen toog xool ni kaañ dem jëli kee kii wax lii. Laajuma leen sarax, laajuma leen un franc, laajuma leen dara, waaye il faut musiba am, solution soogay ñëw. Te man maa leen wax li, ku génn sa buntu kër nga dem ba si président laa njëkkee de, jëm si ponk li moom, ku si feebar boo saagu ne nga ñàkk sa bakkan.
Mais yow Ibrahima Keita borom butéel bi, dégg ngeen ko, mer na tey moom. Damaa bëgg a xam nag ba xam waxu ko mer, est-ce que dañ koy considérer wala, parce que dafa wax, gars yi saaga ko ba bëgg a dee, mu waxaat, gars yi toog ne tekk. Mu ne nag mën naa faj coronavirus Covid 19, mën na ko faj ba mu wér, yoruti garab, ndox la koy faje naan. Mu ne li Sénégal am ci cas yëpp mën na ko faj ci benn fan. Mu ne bu nangu buñ ko fajee bu wérul, nun ko yóbbu ndungu sin, tëj ko fa, teg koy sanction wala te li am na siiw. Bu dee wér na, li am na siiw, du laal corona mbedd. Ministère lay xaar wala brigade de recherche. Brigade de recherche woo nañ ko ba wax ak moom ba jël ay jumtukaay ci moom, mais biñ jëlee jumtukaay yépp jox ko ministère, mbir ba tag. Man mii ku ma xam ci ministère boole naa ko moom, def naa ci, parce que léeg-léeg gars yi am na ci yoon xam ne, parce que il faut ñu comprendre tamit Afrique la nekk, mais ñun ak tubaab yi wute gi nu wute mooy indépendance. Dafa am koo xam ne que da koy xeex ba am ko, am koo xam ne que dañ naan am indépendance ngi ni teel. Ñun noteel gi ñuy dund léegi doonatul noteel goo xam ne tubaab yi dañu ñoo jàpp ci buum di téye. Mi mel ne ko am ay xar ak i nag ak i bëy di leen sàmmi, nga di leen sàmmi, di leen sàmmi, di leen sàmmi ban xam yoonu sàmm ba. Léegi bu 9 heures jotee da ngay yeewu gétt gi rek, ñu dem fori, après ñu ñëwaat. Tubaab yi teetuñ ci buum léegi, bañ nañ ko ku baax ñu ne dafa tubaabe, ku set dafa tubaabe, ku bëgg lu baax dafa tubaabe, kuy wax dëgg dafa tubaabe, ku kii. Léegi moomatuñ suñu bopp. Léegi nag moo waral booy wax ay logique la ñuy xalaat ba duñ xàmme kuy wax farata, kuy wax sunna. Lu ma man ci kaw ak ci suuf def naa ko. Nee na mën na ko, indi na kaamil, waat na, nee na nan ko tegi sanction, nan ko kii. Ay weer a ngi ni mu toog di wax, kenn faalewuñ ci coronavirus. Te coronavirus tamit il faut ñu comprendre ne Afrique la nekk, Afrique tàmm nañ wéyaale soj, siburu ak nangam. Nan am yaakaar nag, jox nit ki sansam. Loolu la nit ñi bind ci commentaire yi, ku ne wax na. Man nag li ma man mooy Tektal TV ubbi bunt bi, yaatal message bi jàll. Ah Ibrahima Keita.
Jeex na, man loolu rek laay wax, jeex na. Te ngeen xam ne kii moom kaw rek, Ñoom ñooy dem si suuf rek.
Ca kaw. Jërëjëf. 77 290 14 10, 77 290 14 10, 761 97 21, 77 761 97 21. Ku ko soxla nag te mënoo ko jot, woo ma ci 77 527 18 07, 77 527 18 07. Ma wax la fu Ibrahima Keita nekk, bu dee da nga ci bëgg solution pour mbir jàppale nit ñi. Nee na nag du faj corona mbedd, am corona, am na ko am fii corona yooyu du ko laal. Bu jógee ministère wala bu jógee brigade de recherche ci policiers yi wala gendarme, mu leer légal na lii ndam bi nii lay demee. Tektal TV, abonné leen Tektal TV, Tektal TV Sénégal ci jataayu njëriñ. Jaajëf.